Nan ngay xamee jigéen bu lay ñaani baat? Yéen góor yi, dangeen a ragal takk jabar ndax dangeen ragal ku jigéen ki ñëw tas sëyam, te du loolu ngeen ci bëggoon. Yéen bëggoo leen jigéen bu ñëw sonal leen. Tey jii dinaa leen xamal nan ngay xamee ne jigéen bu lay ñaani baat. Li ma leen di wax nii, jigéen ñu bari xamuñu ko ci, te loolu moo fi am. Vidéo bi dina gudd lool, mais tey leen ngeen déglu rekk, ndax dina leen dimbali ci lu bari. Première bi jiitu, xale bu jigéen bu yaayam divorcé, moom du toog ci néegu sëy. Même bu lay naan man meluma ni sama yaay, moom ci wàllu boppam dina divorcé. Même bu lay naan man duma divorcé, bëgguma divorce, moom dina divorcé. Mais dinaa leen tekki li tax moom dina divorcé, ndax yaayam da koo jàngal lu bari. Yaayam ci boppam moom mën na des noonu sans góor. Yaayam da koo jàngal ne góor du dara, heure boo ko soxlaa rekk mën nga koo changer. Yaayam da koo jële ci pàppam, moo tax moom xamul pàppam. Bu ma ne xamul pàppam, day fekk xamul mbëggeelu pàppam ci dundam. Xam naa ne jigéen ñu bari nañ ma saaga, même góor yi dina am ñu may saaga. Te bu ngeen bañee li ma leen won nii, ëllëg yéenay jooy. Man Cécile dama leen di xool rekk, bu ngeen ma woowee day fekk maa ngi toog sama kër jëkkër. Yaayam bi mu tàgg ak pàppam tas, mu ngi doon gis yaayam, yaayam di wax ak yeneen góor. Gisoon na pap yaayam nu muy changer góor yi. Kii bu ko joxee xaalis mu nekk ak moom tey, mu dàq kooku, bu subaa mu gis yaayam ak beneen góor. Mais xale bu jigéen bi bu xamee ne lii baaxul sax, pour moom lu normal la ci dundam. Te genre xale yu jigéen yooyu, boo nekk ak ñoom, sañoo sax di yëkkati sa baat ci kaw. Te boo defee loolu, li ko yaayam jàngal da koy daal di génne. Am na lu bari lu ma bëgg a wax ci loolu, waaye damay daal di continuer rek. Ñaareel bi, pour xam xale bu jigéen bu la bëgg a demander divorce, boo koy door a xam, mu tàmbale di la won ay dàll yu rafet, ay robb yu rafet yoo ko war a mën a jëndal. Boo leen di door a gis, ñu tàmbale di la naan aw ma diw bu ma diw ci sama yaram, aw ma parfum, wala aw ma téléphone, wala mu ne la sama karaw yi, sama létt yi ràpp na te aw ma greffage bu ma ciy def. Bu la tàmbalee di wax noonu rek, xamal ne dina divorcer. Li tax mu lay laaj yooyu yépp, dafa bëgg xam ndax am nga xaalis wala amoo xaalis. Te danga war a xam ne du yow rek la laaj loolu, am na keneen kum ko laaj, Juuf mais wala Omar mais wala Moor. Erreur bi leen di dal yenn saay, parce que buñ leen laajee ngeen joxe. Boo takkee jigéen juy def noonu, dina divorcer. Jigéen, troisième signe bi mooy lan? Jigéen bu la ne jox ma xaalis ma def ci sama takk gi, jox ma xaalis bu bari ma jënd yére yu cher pour sama takk gi. Jigéen buy def noonu dina tas sëyam. Li ma leen di wax nii, dangeen war a xam man jigéen laa. Lépp lu ma leen ci wax rekk dëgg la. Bi ma dalee wax ba tey, lépp lu ma ci wax rekk xamal na ne dëgg la, nekkuma di fen. Dina am xale yu jigéen ñu may naan non, ça dépend rek. Te li ma leen di wax, lépp lu ma ci wax rekk dafa am. Xoolal mariage, sëy yi nga xamante ni xale bu góor bi day dépassé xaalis bu bari ci ku jigéen ki. Bu boobaa soit xale bu góor bi, xale bu jigéen bi day njaalo wala mu tas sëyam. Parce que moom ci wàllu boppam, moom xale bu jigéen bi xaalis la bëgg, waaye du ku góor gi. Ñeenteel bi, xale bu jigéen bu tàmm di fen fen gu bari dina la demander divorce. Di ngeen ma naan hé Cécile, ndànk rek, ndànk rek. Dinaa leen nettali tuuti. Am na waaju ma waxtaanal, mu ne ma ndax aw ma garabu fen, ndax jabaram day fen bu bari. Xale bu jigéen buy fen warul di des ci néegu sëy, ndaxte bu la ne jógal dawal, bu la ne tëddal toogal. Te xam naa ne bëggoo kuy jigéen buy fen mu doon sa yaayu doom ëllëg. Kon alors boo nekkee xale bu jigéen, tàmbale di ko seggaat, di xoolaat.
Bu dee day fen, laggal ba ko mu dem. Cinquième bi mooy lan? Xale bu jigéen bu tàmbali di yàq papam ak yaayam, di ko di yàq seen der ci sa kanam, dina la demander divorce. Xale bu jigéen bu joxul yaayam ak papam ay cër, du yow lay jox cër, du la respecté. Li may wax nii bizarre na trop, mais dëgg la. Li ma wax nii moom ngeen doon ignorer bu yàgg, looloo tax tey jii yéen ngi divorcé. Sixième bi mooy lan? Xale bu jigéen bu génn ci famille boo xamante ni famille bu pauvre la, ay pauvre yu mag lañu. Waxuma ne ñépp ñoo pauvre, waaye xale bu jigéen bu jóge ci famille bu pauvre, bu amee borom kër, day dem wuti pour mën a dimbali ñi nga xamante ni ay pauvre lañu, waa këram yi. Te borom këram bu amulee, dina dem wutiwaat keneen koo xamante ni am na. Bu boobaa dina demander divorce. Li ma leen di wax nii, est-ce que jël xale bu jigéen boo xamante ni pauvre la, jël ko comme soxna, ndax baax na? Waaw, baax na kay, waaye danga war a xool seggat ndax yaayam ci boppam ndax respecté na pàppam wala respecté wu ko. Danga war a xool seggat ndax yaayam dafa divorcé ak pàppam wala déedéet. Même bu dee ay pauvre lañu, danga war a xoolaat ndax yaayam mu ngi continuer di respecté pàppam wala déedéet. Septième bi mooy lan? Septième signe bi, xale bu jigéen bu nekkoon ci sëy, demandé woon divorce, yow nga jëlaat ko comme soxna, dina la demandé waat divorce. Mais bu dee jàng na ne premier mariage am bi, divorce bi ci moom la jóge, kon moom du la demander divorce. Buy wax yu bon ci exam bi, dina la demander divorce. Moom gisul ne premier mariage am bi, problème yi ci moom la jóge. Te boo ko takkee suba, yow yaay problème yi. Te comme ñaan na baat pour jóge foofu, moom it dina ñëw ñaanat la baat. Looloo tax tey jii première sëy moom mu tas ne góor baaxul, deuxième bi moom mu tas ne góor baaxul, troisième bi moom mu tas ne góor baaxul, quatrième bi moom mu tas ne góor baaxul, cinquième bi moom mu tas ne góor baaxul, sixième bi moom mu tas ne góor baaxul, septième bi nag mu tasaat ne góor baaxul. Mais ci loolu yépp amu ci gàcce te rusu ci. Mën na ci continuer di am sëy ba 100 sëy te am du ci am gàcce. Te alors xoolal bu baax balaa ngaa jël soxna fenn, xoolal bu baax li ma la wax. Huitième signe bi mooy lan? Pour nga xam jigéen bu lay ñaan divorce, dalay naan: boo ma bëggee comme yaa ngi may bëgg, bëggaale sama doom yi rek baax na. Te bu boobaa yow intéressé woo ko, doomam yi rek ñoo ko intéressé. Bu xamee ne mënoo def dara pour satisfaire doomam yi, day lay daal di demander divorce. Waxuma ne it mère célibataire yi dañoo bon, waxuma ko, waaye defal attention bu baax, moytul. Neuvième bi mooy lan? Xale bu jigéen bu fës bëgg a génn, nit ñi naan ko danga rafet, danga jekk, danga taaru, xale bu jigéen boobu dina divorce. Xale bu jigéen bu ne dama rafet, dama jekk, du des ci néegu sëy. Xale bu jigéen bu def ci boppam ne dafa rafet, du respecté kenn. Dina des ak yow ndax comme yaa ngi koy mën a jox lu muy def ci yaramam ba ñëpp di ko naan danga rafet, dina toog ak yow. Genre xale yu jigéen yooyu, bu ñu amee doom, du ñu bëgg a nàmpal seen doom yi, dañuy bëgg di nàmpale seen doom ci meewu wala biberon yi ndax seen ween yi bañ a daanu. Bu dee aimé ngeen li ma wax nii te bëgg ngeen ko ci seen xol, ubbi naa chaîne YouTube Defaral sa sëy la tudd. Yéen ñëpp daw leen ngeen abonné foofu. Li tax ma ubbi chaîne boobu, parce que góor ñi dañ maawoo ñu bari pour ma xoolal leen jigéen yu baax yu doy ci ñoom pour sëy. Góor ñi nga xamante ni ñu ngi Espagne, Canada, France, Mauritanie wala fii ci Sénégal, ñoom ñépp ñu ngi may woo. Dama fàtte, même Italie ñu ngi ma contacter pour ma wutal leen jabar yu baax.
Joxe naa sama numéro bi ci TikTok, mais plus de 2000 personnes, góor ñi ak jigéen ñi, ñu ngi may woo. Jigéen ñu baax ak góor ñu baax ñi ak góor yu bon yi ak jigéen ñu bon yi, ñoom ñépp ñu ngi ci sama WhatsApp bi. Alors xoolal li may ñëw def, ñépp dañuy daal di daw abonné ci chaîne YouTube bu bees bi, Defaral sa sëy. Dinaa joxewaat beneen numéro bu dul numéro bi nekk ci TikTok bi, dinaa ko dugal ci biir vidéo bi. Comme ça bu dee am na jigéen ñu jël numéro boobu woo ma ci, kon jigéen yooyu lay xamee ne pare nañu pour respecter góor. Après ça, bàyyi leen ma ma wax leen nan lay def. Man ak sama équipe nañu ànd xooli kër ku góor gi ak ndigalam, ku jigéen ki it ak ndigalam, dinañu bàyyi ñu dem xooli këram. Te bu dee témoignage bu xale bu jigéen bi baax na, dañuy daal di woo ku góor ki, ñu ne lépp baax na fa. Ku góor ki it bu dee basam baax na, dañuy daal di woo ku jigéen ki, ñu ne ko lépp baax na fa. Alors daw leen yéen ñépp ñi nekk ci TikTok bi di ma topp, ñi nekk ci Facebook bi di ma topp, daw leen ngeen dem abonné ci chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy.